Dafa am benn waay boo xam ne dafa mës a ñëw si benn xakim ne ko ndax dafa am lu ma def Yàlla wala Yàlla daf maa mere. Xakim bi ne ko lan moo tax nga wax loolu? Mu ne ko maa ngi ñaan aw 2000 boobu ba léegi mënumaa fexe ba am ko. Mu ne ko man de soxla naa, xakim bi ne ko man de soxla naa benn bët ak ñetti baaraam ak benn nopp, soo ma ko joxee mën naa laa jox 100 000. Waa ji daal koy reetaan ne ko boo ma joxoon ay milliards lu tax sama cër yi ma jox la ko? Mu ne ko moo ne de yaa ngi xalab sa borom ci 2000 yooyu wut te amoo ko, te jox na la loo xam ne fay na ne ci 100 000 te jaayoo ko. Kon ak lu mu mën a doon, li may conseil ñëpp nañuy sant suñu borom fu ñu toll. Ndax corona bi it lu mu métti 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 métti, boo demee ca marché ba di ko jàmbat, saa yoo génnee ca marché ba am na ku la tàllal loxo di la ñaan. Ka lay tàllal loxo di la ñaan it lu mu métti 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 am na ku nekk ca hôpital ba yore yi milliards te mënu caa jëfandikoo dara. Kooka it lu mu métti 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 am na koo xam ne tey suul nañ ko te yoroon loo xam ne tey ñëpp doon nañ ko coow.